Yakaadu ladina kafaru, aaya la boo xam ne dafa wàcc ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ubaadatu bnu Saamit mu ne maa xëy ñëw di seet si yonantu bi rek, fekk yaramam neexut. Ma ne ko: "Mbaa li la dal jàmmale?" Mu ne: "Sama yaram dafa diis." Ndeke booba daal cetu nañ ko, bëtu nañ ko. Foofa bay ngoon di jot rek, Yàlla wàccee ci moom aayaay wa in yakaadu. Ba mu ko jàngee rek, li tënku woon ci yaramam wi yëpp fasu woon ca fecceeku, yaram wa woyof toll. Ubaadatu bnu Saamit ne ca ngoon nga ma ñëw di ko seet si, fekk mu tene, mu wan ma aaya ji. Kon aaya ji aaya la juy wane ne taxsin la bu mag ci bët, taxsin la bu mag ci làmmeñ. Li ñuy wax nag ñoo koy waxal suñu bopp, mais lislaam li mu gëm mooy bët bu aay bu ànd ak làmmeñ wu aay. Loolu moom moo am ci alquran, moo am tamit ci sunna. Yeneen ya ca des yëpp ñoo ko waxal suñu bopp, waaye li Yàlla wax, yonent bi wax ko daal, mooy bët bu aay ak làmmeñ wu aay. Bët bu aayee ànd ak borom làmmeñ wa di wax, bu Yàlla musalut ka ñuy wax di ko xool, mën naa loru. Moo tax yonent bi daana wax sallallahu alayhi wa sallam ne: "Law kaana shay'un saabiqal qadri la sabaqathu al aynu." Mu ne su fekkoon ne dogalab Yàlla bi am na lu ko mën a jiitu, kon ma wax leen ne bët mën naa jiitu dogal. Dafa bëgg a wax ne rek su fekkoon ne dara mën naa xew ci diggante asamaan ak suuf ci lu dul dogalab Yàlla, leen rek moo ko mënoon, fekkoon ne mën naa am, mooy bët rek ko man. Waaye ala kulli xaal nag, bët ku mën a jàpp ak làmmiñ, Yàllaa ko dogal, kon tudd na ci xadru. Bu ci Yàlla àndu tamit du mën a sotti. Su ko defee tamit, yonent bi wax na ci beneen xadis ne sama xeet bi bu ñuy ñett nga xaaj ko ñetti xaaj, ñetteelu xaaj ba yëpp bët a leen yóbbu ci biir bàmmeel. Kon jàppal na ñetti nit ñu dee, kenn ka la ko yóbbu ci bàmmeel bët a ko jàpp ak làmmiñ. Kon bët garaaw na. Wax na ci beneen riwaaya sax ne bët dana topp nit ba dugal ko ci biir bàmmeel, bët dana topp gëlëm ba dugal ko ci biir kaw diir. Am na ñoo xam ne seen bët ya, soo leen rombeek oto bu rafet, buñ la xoolee da nga accidenté, mënoo ci dara. Soo tabaxee kër gu rafet, buñ ko xoolee dana màbb wala musiba am ca kër ga. Buñ la xoolee, boo moytuwul tamit, bu la Yàlla dimbaliwut, da nga am problème. Moo tax kon bët lu jara ragal la, te moom tamit la lislaam saxal. Yonentu baa ngi jàngale sax ne ku bët jàpp nuñ koy fajee. Kiñ jàpp ne moo ko bëtal, lañ war a jël li ko dore ci jumba xam ba ci ay bët woomam, ñi raxas ko, raxas ay loxoom, sëlëm ko, jël ndox mooma sangee ko kim bëtal rek, mu saafarawu ca saasa. Lii su naa ko jàngal. Kon bët am na. Gannaaw bi ko yonentu bi waxee tamit, mu wax tamit lu koy saafara. Bët nag, yonentu yëpp d'accord ci am gi, ñëpp a ko ragaloon, rawatina yonentu Yàlla Yaquba, ba ko Yàlla mayee ay doom ñi mel nañ war a mel te bokk benn baay di 12. Keroog ba mu yebal fukk yaak benn ñuy fekk seen ndaw, seen nawle ba, seen mbokk ma Yuusufa, lu mu leen wax? Yaa baniya laa tadxulu min baabin waahidin. Loolu lépp dafa doon daw li ñuy tuddee bët. Yonentu Yàlla Ibrahima ku ko ragaloon la, moog yonentu Yàlla Ismaayil. Musuñoo xëy te ñaanuñu lii nga xam ne ku koy ñaan Yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmiñ: A'uuzu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytaanin wa haamatin wa min kulli aynin laamatin. Lii yonentu bi ko wax. Bu ko yonentu bi waxaan, dafa daan wax ne sax nii ma jàngee ko di ko musloo, ni ko doon sama maam Ibrahima daan musloo, ni ko doon sama maam Ismaayila tamit daan musloo. Kon bët lu ama am la, yal na Yàlla musal mu ci. Yonentu bi nag, ba ko Yàlla yónnee, gaa yi pexe mu ne def nañ ko, njabar nañ ko ci Walid ibnu Asam, sottiwut. Ñi yongaan ko ci Xawrasa, sottiwut. Ñi xareeg moom, mu duma leen, sottiwut. Ñu ne nañ ko bëtu. Ñan ñoo dàq bët nag te gën a mën a làmmeñu? Ñu ne mooy Banu Asad. Bala ñoo gën a mën a bëtu nit nag, dañ koy xiifal boromam 3 fan. Bu lekkut nag, nga tiim la nag di wax rek, di wax rek. Su boobaa nag, bu la Yàlla dimbaliwul rek, nga am problème. Waaye moom nag, bañ koy war a bëtoog la ca war rek, Yàlla wàccee wa in yakaadu lazina kafaru. Ba mu ko jàngee rek, Yàlla musal ko ca. Moo tax taxsin bu mag la, war na kenn ku ne boo ko mënee, boo xëyee jàng ko, muslu Yàlla ci bët. Bu ngoonee, bala ngaa tëdd, jàng ko, muslu Yàlla ci bët. Ndax nag bët bu ànd ak làmmeñ musiba la. Waaye bët balaa ñàkk mën a lor mooy lam xool mu yéem ko rek, mu ne macha Allah. Soo xasee wax loolu rek, Yàlla mën na laa musal. Du maanaam bët ba dama nga cee mucc. Kay wax tamit bu mu waxee macha Allah rek, mën na laa musal. Waaye nag gaa yi macha Allah moom la ñuy sànni fële, remplacer ko aw. Maam Xalifa ne foo dégg ñu ne aw, am na luñ daggee ci yow, aw ko rek. Te loolu moom, Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Kon aw baaxut. Kon yooyu yëpp jar naa daw.
Moo tax Yàlla wàccee aaya ji di musuloo yonantu bi ci bët ak làmmeñ. Moo tax mu ne wa in yakaadu xaw na lazina ña nga xam ne kafaroo weddi nañ la yusliquunaka di la nërmal bi absaarihim seen bët ya. Lu tax? Lima lama sami'u ngir liñ dégg azikra alquran. Wa yaquluna ña ngay wax ne innahu naka moom yonantu bi la majnunun dof la. Yàlla ne wa maa huwa déet moom alquran illa zikru lu dul muy ak waar lil aalamiina ñeel mbindeef yi. Ku ko jàng Yàlla dimbali la. Kon wa in yaakaadoo ngoog ak njëriñ yu rëy yi nga xam ne làmboo na ko, Yàlla tëjee ko saar woowu noonu. Bisimilahi sos na ma sama.